Li ñëpp doon xaar egsi na. Ahmadou TV, Ahmadou TV di seen télévision boo xam ne dafa jóg taxaw temm ngir fësal liggéeyu sëriñ bi. Ahmadou TV, bépp actualité mën ngeen ko am ci Ahmadou TV. Gaaw leen gaaw leen ci YouTube, ngeen tàppee Ahmadou TV, ngeen abonné, partagé. Day fësal liggéeyu sëriñ bi te tous les actualités du monde, Ahmadou TV da koy jàllale. Ahmadou TV dafa jóg rek taxaw temm ngir liggéeyal Ahmadou Bamba.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit ñi, ginnaaw bañ sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant Cheikh Mouhamad Mountakha mu yàgg fi tànd ak wér. Mbokk yi, ñu ngi fii nga xam te ni mooy Touba ci màggal gi. Ñu toll fi nga xam te ni mooy Bousso bi, ñu fekk fi dalu daayira Faqul Wahab bi nga xam te ñoo jógee ba Dakar, route de Boune, Kër Massar. Tey nag ñu ngi nii ci waañ bi di dend ak Seydina Ali mi nga xam te ni moo jiite wàllum café gi. Seydina Ali, ñu ngi lay siyaar baax, di la ñaanal jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Sëñ Ousmane Tall, maa ngi lay siyaar, di la bëggee, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di ko sax bu baax a baax a baax. Alhamdulilah.
Jërëjëf Seydina Ali, mu mel ni fi mu toll nii fekk na leen ngeen nekk ci wàccaayu café gi, ndax mën naa ni buñ ne màggal Tuuba wala jotaayu murit, café daanaka da ciy am solo lool. Seydina Ali, yéen ay saa yi nan ngeen waajee café gi ngeen xam te ni moom ngeen di segg jox ko jaam yi?
Waa, xam nga, comme ni nga ko waxee rek, maanaam café dafa nekk loo xamante ne tey jotaay murit waru faa mën a manqué. Café maanaam exemple si jotaay murit bu ëppul rek warul yées. Moo taxit nag café gi dañoo yeewu 5 heures du matin, 4 heures du matin, daanaka sax nalawuñu ba heure bii nii ñoo ñu seegi café di jox jaamu Yàlla yi. Kon dafa nekk loo xamante ne tey maanaam nit ñi dañ koy soxla chaque instant. Te café dafa nekk loo xamante ne maanaam sa xol bu yaatuwul, doo ko mun a jëfandikoo. Moo taxit daal wax dëgg Yàlla ak ñi ma àndal ñëpp, ñu neexal, ñu neexal liggéeyal. Wax dëgg Yàlla ñu nekk si jàmbaar lool. Boo xoolee suba ba léegi ñooñu si nekk. Taay yu ñu damm ñu, wax dëgg Yàlla, lu tilim ñuy raxas. Gisoo ba léegi nii instant yi gis nga ñooñu seegi café gi.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, waaw.
Dëgg la. Dëgg la, jërëjëf Seydina Ali. Mu mel ni yaakaar naa ni bu ngeen dalee seggum café gi yàgg na, te it ku ne xam na ni café li muy laaj bari na. Bi ci njëkk day laaj set ak war ma yoo xam te ni nan nga ko joxee mbokk taalibe ba tax bu ko bëggul woon naan sax dina am xemem tam pour naan ko. Loolu nan ngeen ko waajee?
Waaw, maanaam xam nga àdduna lépp looy def rek da ngay jiital yéene ak bëgg. Ndaxte tey café maanaam joxe dafa nekk loo xamante ne tey maanaam dafa am nooy joxe nit ki. Parce que tey bu ma ñëwee rek jox la café bi ne la am gëdd la. Saa loolu doo ko jël.
Dëgg la.
Maanaam café bi da nga koy joxe ak mbégte ak kontante. Naan jëw ñëw wàcc ba si suuf, wàccee sa bopp. Comprendre nga, mel ni maanaam kuy jaamu nit ki. Waaw, jox ko ne ko am xewalul. Bu doyul ma dolli. Waaw, bu naree gàntu sax nga ne ko ngir jëm sëñ Tuuba. Comprendre, maanaam daal lépp daal yéene bi la rek.
Tawfeex.
Yéene bi la ak set. Sell. Képp ñuy gis ngay ree, comprendre nga. Maanaam ku gis café gi rek.
Dëgg la.
Maanaam dina si sawar.
Dëgg la Seydina Ali, ku ni nga ko waxee noonu am solo la, ndax yaakaar naa ni café képp ku koy joxe, bi ci njëkk dafa war a set, nga sell ci joxen bi ak it jox war ma ñu ngi koy jox bu baax a baax a baax. Mel Seydina Ali, bu ñu bëggee xam fi mu toll nii ci ñaata mën a ngeen tollagum ci segg café ak suukar geeg café gi fi mu toll nii ak ci prix bi nag nu mu toll, yéeg na wala nu mu demee noonu?
Waaw, maanaam tey boo xoolee maanaam suukar si moom yokku na moom. Yokku na nag, boo xoolee saako suukar mooy jar 29 750. Moom lañ ko jëndee fii si Touba. Waaw, boo xoolee boobu ba léegi nag segg nañ benn saak bi moom jeex na moom. Waaw, ba instant yi commandé waat nañ beneen saak. Waaw, instant yi nii boo xoolee lu ñuy segg si café moom, mënuñu maanaam mënuñu ko lim. Ndaxte gars yi dañuy barkelu di andi dëkk yi ñu instant ñi dañuy segg rek te amul ab amul dara.
Dëgg la.
Waaw, si maanaam daal suukar si moom dinañ xam ne moom ñaata suukar la affaire yooyu, mais daal benn saako bi moom jeex na moom. Waaw, macha Allah.
Jërëjëf Seydina Ali, xam naa ne fii la ñuy yem ak yéen rek di wax bu baax Seydina Ali, bu fekkente ne lan ngay mën a soññ ñi nga xamante ni ñu ma ko bokkal liggéey bi?
Waaw, maanaam comme ni ma la ko waxee rek, maanaam liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ne poste boo xamante ne maanaam lu jiitu rek mooy yéene bi. Maanaam nga ànd ak mbégte. Fu ñu la gis ngay ree, comprendre nga set. Maanaam nga koy joxe maanaam si teggin. Ndax teggin maanaam boo ko joxee si teggin rek, même nit ki même bu donte sax du naan café sax, dina ko jël barkelu.
Dëgg la.
Waaw, maanaam daal damay conseil gars yi bu ñu koy joxee nañ ko gën a ak dal. Ndax café xam nga dafa tàng.
Dëgg la.
Tey mun naa ñëw bett la rek ne la am, nga tourné lakk sa bopp.
Dëgg la.
Maanaam da nga koy joxe ak dal ak tey. Comprendre, ànd ak sell.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek la.
Jërëjëf Seydina Alioune, ndeysaan muy ku baax lool, koo xamante ni dëgg Yàlla Am nay teggin wax dëgg Yàlla, am na diina, am na yar. Loolu moom buñ ko seedee ci nit rek daanaka lu ñu leen lu ñu mënti wax ci moom doon na sëkk. Kon jërë ngeen jëf, ñi ngi ànd ak yéen ci seen bi nga xam ne mooy Ahmadou TV ci màggal gi. Ne laa màggal gi dara du leen ci umpu ci liggéey daara Fathu Wahab bi nga xam te ni ci la ñu nekk. Xam naa ne ci kanam tuuti rek incha allahu rabbi sëñ naa dañ lay bàyyi nga dem ci liggéey ba, bu ko defee incha allah ñun ñu mën a nekkee ci yeneen côté yi. Yaakaar naa dina dem ci waañ bi ak yooyu noonu incha allahu rabbi. Kon jërë ngeen jëf, xaar leen ñu ci seen bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Saliou, ñu ngi lay siyaar baax.
Ñu ngi delloo siyaar Cheikh bi, naka yi tey?
Sant Yàlla baax. Sëñ Saliou, ñuy bëggoon laaj leen ci màggal gi yan anam ngeen ko ngeen tëralee li nga xam te ni mooy xéwal beeg ak ba bernde yeeg nu demee noonu.
Waaw, màggal gi de maanaam daa nekk bés boo xam ne bésu kenn la.
Dëgg la.
Muy kenn ki, muy ku tedd ki, Cheikh Ahmadul Bamba Xaadim Rasul. Waaw, moo waral teewaay fii nii, ñu war a jëf jël. Cheikh wax ko.
Dëgg la.
Waaw, ñu war koo teewee fii. Teral gan yi.
Ndeysaan.
Xewuñ dara.
Dëgg la.
Ba ci ginaar rek lu mën a neex loo xam ne war nañ koo bégalee doomu aadama mu bég lool.
Dëgg la.
Dañ ko war a def ci ku tedd kii.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que moom ba muy dem, ah, tàggul kenn de.
Déedéet, déedéet.
Lu ne dab na ko fa.
Dëgg la.
Ak kon bu ñëwee nañu kaay leen santale ma. Ah, ñun lu ñu war a mën a def fa.
Dëgg la, daa
dañ ko war a mën a santal, def ci liñ mën ak liñ mënul. Waaw, bu ñu bëggee mu neex, liñ mën ak liñ mënul lañ ci war a def lépp mu taw feex.
Dëgg la. Jërëjëf Serigne Saliou. Suñu laaj bu njëkk bi moo di suba ba démb ba mën naa ne ba weer bi teroo ba léegi ñi leen di gis ci liggéey bi, ngeen di jàpp fii di jàpp fële, ñi nga xam te ne tamit dooleeku nañ ci muy daara Fathu Wahab, yéen ban yëg ngeen ci am ci dooleeku googu ñu dooleeku ci ànd ak yéen ci liggéey bi?
Waaw, bëgg rek. Parce que lii rek daf ñoo woon benn tegtal muy maanaam tànki sëñ Bamba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Lii rek da kaa firnde.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun ba ñuy ñëw benn la woon, ñaari yi. Léegi dañoo dem ba ab say moo teew. Kon maanaam amuñu tànki ginnaaw, tànki kanam rek lañ am. Loolu daa bokk ci firnde gi.
Dëgg la.
Te maanaam bés bii nii, liggéey bi dañ ko wër sax ñun di njëkkante. Instant bi nii man damaa xaw a mer sax parce que instant bi aw loolu liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi xool lu ma war a liggéey.
Ndeysaan, ndeysaan, Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Gars yi dañuy njëkkante liggéey. Waaw, mooy loolu.
Jërëjëf kon Serigne Saliou, xam naa ñu ngi lay bàyyi rek nga dellu ci jotaay bu baax a baax.
Baax na, incha Allah.
Kontaan nañ bu baax.
Jaajëf.
Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Tawfeex
Tawfeex tey si tawfeex.